Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xil wahaabiyu aqil li nga nekk ba ko. Gënul saxul daa wérul sax wuute kenn bañu ko. Laa li nabiyi wala xatal ilaahu ko am canam nosee mbir ya mboolem nit ñi topp si ko. Wallahu law shaa kullu nnaasi kenn du bañ saxal fi ak wuute ñor koo tax ba dindiwu ko. Motee nga nangul ma saa pas-pas bi bul ko bonal te bul ma ŋàññal samay ngëm-ngëm nde xeebuma ko. Damay tabarruk ci barkeb gaa yi Yàlla yile, ndegam gëmoo lii ma gëm man nangu naa nga ba ko. Xanaa nga nangul ma may barkeelu man mi ko gëm, ku xam la muy saf bu neexul doo ko wax mu ba ko. Du man raa minkum mooy tax fàww dang ma ko wax, lan tastati fihi shay'an ngal la kon xolu ko. Te nag de ak dëng weesul yow sa kër ga tilim nga romb koy dem ci mbeddum kenn ngir bale ko. Motee nga doy loo di reeteet sikki doom yi nga jur walif di xool sikki jàmbur yow sa yoy nga ba ko. Ndegam danga gëm ni koo wuuteel de gën nga ko yow ba dëkke koo ŋàññ loolu diine santu la ko. Man saa su may woote ngir màggal lu nekk nga wax ci wax ju ñaaw lépp ngir tooñ maandu fekkewu ko. Bu ñépp nee gàmmu ma màggal ga takk rajo biddaa biddaa boo ma toppul kii ma topp ba ko. Te laata ngaa wax nga xam yow xel ni fàwwu mu am danañ ko def ñoo kun lankul yow mi bañ nga ba ko. Di wax lu merloo ña gëm loolee ba jóg di ko def amoo lu dul jubluwaayu mer ma baax defu ko. Te xam bu baax nag ni li nga cay wax ngërëm du ca rot du Yàlla du yónnenam it kenn santu la ko. Antum fi linkaari jël leen lépp yéen la soxal nun nag fi ladkaari ndax sunu yitte weesuwu ko. Moo tax sunuy gàmm ki màggal di yokk sunu mbëggeel ci yónneen ba màndal xol ya ci jege ko. Di bàkk kay màggal ak kañ Yàlla tey joxe ñam di julli tey sëlmalal yónneen ba sant ñu ko. Foog guddi ngir lii ba nga yandooru maa nga taxaw nga xëy ni yaay àtte laa def lépp sànni nga ko. Ndaw doomi buur mbaate xejjo buur bu sañ di dogal ndéem wunti aljanna yaa koy saytu aaye ma ko. Bu gàmm dee bidaa Yàlla nan dee ci bidaa bile ak ñàkk xam rekk laa koy jàppe baale la ko. Li ngeen di bidaal de bañ ko li ngeen di bidaal ba bañ koo def du lenn lu dul tàyyee la ko topp bakkan yomb moom defu ko. Di dëkke zikkar di weeti xeeñtu Yàlla bu wér fanaana jullee ka sëlmal biir bu fees mënu ko. Di julli say guddi wër bëccëg ya dog ca yu yem ngir not sa bakkan ku naan ab pël la mbaax ñoru ko. Di julli say guddi wër bëccëg ya dog ca yu yem ngir not sa bakkan ku naan ab pël la mbaax defu mbaax ñoru ko. Lii xol bu sellul ba leeru ngëm nga fees ko mënul te biir bu fees dell ak ay lënt yit mënu ko. Di dunde saw ñaq laaxub di dunde saw ñaq laaxub neen bu sell te lew gënal la ndeem sow ma sellul sax nga suur ko ba ko. Mboolem hadaaya yi lay dikkal ci diine la jëm ci daara yaak jàkka yaak néew doole ji moyu ko. Lii mooy tasawuf te koo gis nun ñu teg ko ca kaw ci waa tasawuf ya ak dundam di lii moyu ko. Nun nag ku mel nii bu toogeeg nun danan ko teral sukkal ko raamal ko lun am jox ko yëkkati ko. Boo naan ma subhaanallahi ak shirk man duma saf xam naa ni moos Yàlla fan koy xoole dànd na ko. Boo naa ma subhaanallahi ak shirk man duma saf xam naa ni moos Yàlla fan koy xoole dànd na ko. Yow mii ko yéenee yem ak koo kii ci lii nu ko jox wallahi yaa réere tawxiid tee nga jàng ji ko. Yaa xittaqillaha ngir ga yaa xittaqillaha ci gaayam bu leen di sawal mag ñi de seen lépp dañ koo tay la jënde ko ko. Am taxsudu nnaasa amma allahu yutihimu min alfadaili am sañ-sañ ba weddi nga ko. Bu Yàlla sañtil di jox waayam lu kenn amul xanaa du yàllaati am mam man ba dàq nga ko. Limanta yaaxi si waa man siita jomm na am. Limanta yaaxi si waa man siita jomm na am ca xéewali Yàlla yépp cër mbaa kañaan defu ko. Ak complexe ak kañaan ak xeeb sa bopp la rek ndax loo bañal mag ñi jox ko naar ba soppee ko ko. Liñ bind ci téere mbooleem fànn diine yi nag nga lànk koo gëstu waa ji loolu kenn xamu ko. Ba noppi loo dégg ab naar wax nga gëstu ji ko te dëkk ak ñii ko raw fuuf Yàlla seede na ko. Wallahi looy wër ci tawxiid réew mi doyle na ko ci njànglem mag ñi naxwu ak fiq ak nanu ko. Ànd ak yeneen nag yu dul yooyu waaye yi ku ko am. Àndal yeneen nag yu dul yooyu waaye yii ku ko am te ba leen di jéggaani xam-xam. Ànd ak yeneen nag yu dul yooyu waaye yii ku ko am. Ànd ak yeneen nag yu dul yii. Ànd ak yeneen nag yu dul yii waaye yii ku ko am ba leen di jéggaani xam ngir Yàlla doonatu ko. Xanaa lu bon bon nga xam ca si lëf tayit di ko wax. Kunur ci seen géeji xam-xam lab ca kenn bañu ko.
Ku leen joxul cër wegoo leen maandu daa di la war. Mag ñi ku ñaawal ci seen der yi de réccu ji ko. Dañoo jëfal Yàlla ci sellal ba diine jafe, ñoom rekk a doon sonn lañ def Yàlla neenalu ko. Ci fitna lañ jaare géeji coono ja, ci fitna lañ jaare géeji coono waññiwu leen, xuus nañ ca muñ lor ya seen warteef ya def nanu ko. Yar nañ ña leen fekke wan leen yoonu njub wanu aw, jëf nan ñu gis wax ñu déggit léppi njub téye ko. Bindal nu ay téere nun ndaw ñi ba kenn du nu ko fën làmbe ak njub ca seenu mboor de daj nanu ko. Kon nañ ci góorgóorlu, lépp njub de am nanu ko, te fonk sun mag ñu baax ñii lii leneen gënu ko. Ridwanullahi taala, Yàlla Yàlla na ko joyal ci seen kaw ni waa mew taw saxoo sotiku. Salaatu rabbin alal muxtaari ak ku ko gëm, salaatu rabbin alal muxtaari ak ku ko gëm ak i saxaabaam, salaamullahi mottali ko. Kii làcce kiy way Abu Maryam la ñépp a ko xam, Sëñ Baara Gay Njoora daaraay kër ga fonk na ko. Muhammad Amin Baara Gay Abu Maryam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Cheikhul Xadim.